Bii def man damay jaay te Man damay jaay te ma fas yéene itam ci li ma defe ci dund xaw ma sax man dinaa ko Tuuba wala déet.
Moom mu ne moom day jaay.
Xam ne kenn ak ñëpp yem na.
Wóorul. Léegi ci li ma defe ci li may dund di ci fas yéene liggéey itam, ma bëgg li may liggéey ma sellal ko. Bëgg di laaj ba xam ndax su fekkee damay jaay nit dara te loola ma di ko jaayee 10 dërëm, nga xam ne 10 dërëm yi moom ku ma ko fay ma jaay la ko te dinaa ci am dara, nga xam ne mënu ma ko jaay it lu ko yées nag. Léegi nit dikk ne ma lii la ko jaayee, te nit léegi il faut nga waxaale ñoom, nga ne ko 15 wala nga ne ko 20, mu di la fay lam lay fay ba ngeen def ci fukk yi. Moom ndax 15 yaa ma koy wax ngir sédd wàññi lu nga may wàññi, te fukk la fas sama xol ne moom laa ko jaayee, te loolu di nuru wax lu dëgg, di nuru wax lu dëgg, ndax man fukk laa fas sama xol man, waaye 15 laa ko wax. 15 yooyu ma wax te fekk fukk laa fas sama xol, ndax man dinaa ci am bàkkaar wala du ma ko ci am?
Gis nga dañu ne wa aslu al-ghabn ma'zurun fii li anna al-bay'a lirribhi wala yumkinu illa bi ghabnin ma, walakin al-ghabn al-fahish ghayr mustahab. Jaay bénéfice tax ñu di ko def, maanaam tono mënu la am lu dul nga nax nit, kon lu dagan la. Li ñuy tere njaay xissu, xilaaba, xadia ak yooyu xam ne kasib la. Bu fekkee ne maa ngi jaay te réew mi aada ji nit ki doo ko ni mukk nangam laay jaay mu jënd ko ci loolu, faw mu wàññi la. Ah, da ngay mën a wañoo moom rek ba fa nga xam ne boo fi jaayee doo lot la la fa tax a toog ak fa nga demoon jëndi ko sa temps bi nga ci kii nga xam ne kii da nga ci am dara nga jaayante ko. Mën ngaa jaayee ci 10, kee ñëw nga jaayee 13 wala 14, ndax yow fas gi nga fas ne boo ci amee 10 jaay ko, ah loola itam wane ne boo ci amee loolu 10 jaay ko. Waaye nag yi ma wax alxishu, da ngaa njar meew mi nga def ci tuuti ndox, wala nga xooyal craie wala craie wala nga def ko ci, wala xadia nga ne kii nangam la, waaw te du moom. Xilaaba mooy publicité yi ñuy def, tagg koo tagga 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 tagg ba nit ki ci kaw li nga waxee rek mu jàpp ne lu baax la, waaw, te fekk na demewul noonu, araam na riba nga lekk. Naka noonu tëddliis, tëddliis mooy ayib nekk ci biir nga bañ ko ko wax. Yooyu ñeent yooyu ma la wax, muy tëddliis, muy riche, muy xilaaba, muy xadia, yooyu araam na ci njaay. Loolu wéyee, yeneen yi nga xam ne dañ ko tere, ni ki ngay jaay ci guddi loo xam ne mënuloo gis ay ca nekk, wala jaay lu faddu lu gisagul, wala jaay ñam jënd ñam mu jëmub dëkk, wala jaay ëpplante ci wenn xeet, ila axirihi ba ci yooyu yëpp ñu tere. Bu loolu wéyee, yooyu moo ci tegu.